Mairie bi ñoom itam am nañu ay question balaa ñuy dem ak Mamadou Ndiaye ci laaju internautes yi bay jox kaddu gi Adjaratou Mami Diop. Jot nañu fi nag xeetu laaj yu ne. Ku faatu ci mbas mi, est-ce que da ngay nekk martyr? Isaab boobu noonu xam naa bëgg nañ ci ñëw ak Oustaz Alioune Sall ak yeneen i xeetu question yoo xam ne ni ñoo ngi jógee fu ne. 1 heure du matin jot, donc am nañu temps. Ñii dañoo amee li ñu tuddee insomnie, ñi ci des di xaar xëdd, donc am nañu temps waxtaan ak yaa Oustaz, ndax xeetu occasion yi itam bëriwut, moo tax ñu bëgg cee profité bu ko defee ñu mën a yokk xam-xam wi ci ñetti borom xam-xam yi nga xam ne ni ñoom ñoo dajaloo tey. Moo tax sànq ba tey ma naan quartier général bu gën a xalaal ngeen di am tey ci Télévision Futurs Médias. Marie-Louise.
Waaw oustaz, maa ngi lay nuyu di la dalal nga xamante ne mooy quartier général. Man sama question bu njëkk mooy est-ce que temps prophète bi feebar bu mel nii amoon na, et quelle était l'attitude du prophète vis-à-vis d'une maladie su nekkoo amoon na? Et est-ce que période du prophète bi aussi décidé woon nañ tëj mosquée yi? Parce que instant bi am na ñoo xamante ne dañ koy kaas ne mosquée yi ñuy tëj normal ñu tëj ko, waroon nañ kaa mën a tëj, mais feebar bi mu ngi fi. Mais est-ce que yéen aussi comme rassemblement amatul.
Dégguñu la bu baax fa nga ne, xam naa sa micro wadd peut-être, nanu ko defaral bu ko defee mu posé waat question bi. Yaa Oustaz Marie-Louise, xanaa xamoo église yi sax fa nga waroon dem dimanche dañu koo tëj. Donc laaj bi am na solo, le temps ñu defaral ko micro bi. Kon très rapidement, parce que dañuy course itam ak temps bi, je le rappelle, mu àggali li muy laaj Oustaz Alioune Sall mi doon ganuk quartier général. Question yaa ngi jóge fu ne, ñu fàttaliwaat leen ko, waaye pédagogie gi ci Oustaz Alioune Sall rek la ñu bëgg a profito ci Télévision Futurs Médias. Est-ce que c'est bon? Aïcha Marie-Louise, waaw.
D'accord, kon ma bamtuwaat ko, ma ne oustaz, est-ce que période du prophète bi feebar bu mel nii ndax amoon na? Si oui, quelle était l'attitude du prophète? Prophète bi nan la doxalee woon? Est-ce que temps prophète bi aussi décidé woon nañ tëj mosquée yi? Nan lañ ko lan moo ci amoon su nekkee am na? Ak am na ñoo xamante ne dañuy kaas pourquoi ñu tëj mosquée yeeg yooyu, comme rassemblement nag mënul am ci mosquée yi ndax feebar bi. Est-ce que jotul yéen aussi ngeen moderniser, ngeen di def ay rassemblement virtuel, di def prières yi en direct? Prières yi en direct, parce que am na ñoo xamante ne ñu mel ni Mamadou Ndiaye dañuy tayal prière. Donc su leen leeree ne heure bi oustaz Pape Hann day direct wala oustaz Alioune Sall day direct, dinañ daje foofu. Est-ce que jotul aussi yéen ngeen moderniser ànd ak temps bi? Am na benn kii ba dernière question. Corona bi dafa am ñoo xamante ne dañ ne balaa la, malédiction divine. Yow lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf, laaj bi am na solo wala laaj yi am na solo. Ndax lii mas naa xew jamono yonent bi alayhi salaatu salaam? Waaw.
Te moom diina ji mu bokk sax église yi dañ ko tëj.
Yonent bi jàngale woon na ne
Dama bàyyi.
bu ngeen déggee feebar ci barab te nekku leen fa, bu leen fa dem. Bu ngeen fa nekkee, bu leen génn. Loolu li muy tekk kon mooy feebar yu mel nii amoon na ci bar jamonoom. Taaun la tuddoon, taaun.
Taaun.
Waaw, virusu taaun. Su ngeen ko déggee ci barab te nekku leen fa, bu leen fa dem. Bu leen fa fekkee, bu leen génn. Mooy liñ def tey xaw koo yéex a def, mooy tëj frontières yi ci kaw ak suuf, téye nit ñi seeni kër, feebar bi dem. Kon amoon na jamono. Ndax tëjoon nañ jàkk ya? Déedéet. Waaye ki am ngant bokkut ak jàkk ji am ngant. Man maay am ngant, waaye jàkk ji moom du am ngant. Luy loolu, su fekkee feebar bi su may ñëw ci jàkka ji mën naa koo indi, wala mën naa ko faa jële indi sama kër, jàkka ji amul ngant, man mi ma am ngant. Sax Asan jàng nga waaw ak sëñ Pape Hann. Alayhi salaatu salaam wax ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
ku fi sa jabar defal reer boo xam ne dafa xeeñ laaj, bul julli si gee.
Ah,
Wallahi.
Am de
Waaw.
Sa soxna si de marineel la laaj ak ay salaat, xaw ma ay affaire yu te ñur xet googu mu ne la falaa yaqrabanna masaajidana.
wallaay.
Sajidana akra suuma.
Xeetu soble rek.
Rek. Waaw, soble corona lu ci gën a garaaw.
Ah, wallahi. Corona.
Corona. C'est vrai hein.
Léegi nag mu des ndax jàkk yi dañ koo tëj? Déedéet, tëj ñu jàkk yi.
Waaw.
Nañuy noddu. Am déet?
Waaw.
Nañuy yëgle waxtu yi.
Di wasifa.
Di contrôler li ñuy dugge rek. Bu ñu taajee li ñuy raxasoo, Ku ñëw na raxasu. Bu dee gel yi ngeen doon wane sànq te soxna see doon ko wane, ku ñëw laal ca. Boo ñëwee, boo taxawee fii di julli, nga tàllal sa loxo, sa morom taxaw fële, du ngeen laalante.
Noonu la ko Màkka defee.
Jeex na, ñun tam nañ ko defee noonu rek, jàmm ne ñooy.
Grande mosquée Touba defee ko noonu.
Teg ci sa masque.
Teg sa masque. Kaaba gaa ngi ne seen nga ko ne. Waaw, nit ñaa ngi nii di julli.
Personnel bi kese.
Waaw.
Su dee si jiite leen.
Baax na. Te ñii fi ne buñ jullee nii ñi ngi wuutu ñëpp, ndax julli mbooloo yeeg yooyu am na ci yoo xam ne fardu kifaay la. Bu amee ñu ko def, am ñu wàcc. Jumaay Tuubaa gi nii seen nga niñ taxawee.
Macha Allah.
Donc nañ ko def rek. Su ko defee kon tëjanti jàkka yeeg jumaay du jaam. Ndax feebar bi balaa la nag. Ndax feebar bi balaa la. Waaw, ëpp na ko sax. Ëpp na ko sax. Gën naa rëy balaa. Feebar boo xam ne bii àdduna si yëpp la daj. Moom weesu na foofu. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo wala sa laaj yu am solo yi.
Ku ci faatu nag, ndax Benn yaay bu ko laajtee léegi nii, madame Mbacké.
Wala ku ci faatu, jërëjëf. Aha kay. Aha kay.
Isaab boobu.
Alayhi salaatu salaam dafa jàngale woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne yii ku ci faatu, shahid nga, martyr nga. Defe naa lu ñu koy wax.
Martyr, waaw.
Bokkoon na ca ki nga xam ne daa lakk, dafa dee ci lakk, wala ki lab, wala jigéen ji doon am doom far faatu, wala góor gi faatu ci biir buy métti, wala feebar bu mel nii feeñ ci jamono, laal ko mu génn ca. Yàlla buñ ci génn nag.
Macha Allah.
Jërëjëf ci sa laaj bi.
Macha Allah. Mado.
Damay fekk si waat rek un peu ci li nga xamante ne moom la sama naataango bi doon wax. Comme dañu nekk ci jamono ji, wax nañ ko, jamonoy corona, ñu bare mënatuñu conférence. Est-ce que diine dafa dàq loolu, wala léegi ngeen ànd ak li nga xamante ne moom moo di internet bi, wala di def ay li nga xamante ne moom moo di ay conférence? Est-ce que loolu diine daf ko dàq, wala yéen war ngeen mën a ànd ak méngoog li ñu naan xaw ma jamono naka nañ ko war a mën a waxee?
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, Marie Louise sax waxaale na ko léegi nii.
Waaw.
Julli online bi.
Waaw, online bi.
Ki lay jiite, Assane di ma jiite këram ak internet, man ma nekk sama kër.
Surtout les conférences.
Julli online, ñaan online, xam-xam online.
Loolu moom Loolu moom mën naa ñàkk nekk.
Ah, online bi mënul nekk.
Nit ki di la jiite nekk këram, nga nekk sa kër, moom mën naa ñàkk nekk.
Voilà.
Waaye nag nit ki di la waar nga nekk këram, mu nekk sa kër, loolu moom mën naa nekk. Jumtukaay yi mën nañ cee waarante.
Mais mënuñ ci jiite julli.
Déedéet. Su boobaa kenn du dem Màkka di.
Dëgg la.
Est-ce que comme par
Ndax su boobaa bu ñuy wane kaaba gi nii, da ngay dem tawaaf, télé bi rek ñëw toog.
Waaw, te connexion mën naa dagg.
Te kon du sotti.
Connexion mën naa dagg, courant mën naa Julli ga yàqu.
Loolu ne mën na ci am. Waaye nag jàngale en distance moom mën naa nekk.
Mën na nekk.
Ndax mën ngaa nekk fii, ñu baree bare connecté ci li ngay def, nga jox leen leçon. Wala mën ngaa jël enregistré ay baat firi ko. Par exemple fi ne mën naa nekk fii di jàngal ay junni nit Laxdari yu am déet. Su ma defee nii ba mu kii rek, ma daan ne awwalu maa yajibu alal mukallaf tasihu imaanihi, saraal leen ko ci 5 minutes, bu ma cawee mu dem ci ñoom. Loolu mën naa nekk.
Noonu la ko Assane di defee ci Facebook, Pape Andi ko defee noonu ci Facebook.
Voilà, très bien.
Jàngale bi mën na ne, mais jiite julli bi ci online bi Mënta nekk.
Munta nekk. Munta nekk. Déedéet.
Macha Allah.
Pape Cheikh, leneen li ma ko bëggoon laajaat mooy est-ce que comme ñoom ñi nga xamante ne dañuy fireeg yooyu, dagan na ñoom ñu fayeeku?
Ñu firi alxuraan fayeeku.
Waaw.
Wala conférence
Daganu toon de, waaye léegi dagan na.
Ak conférence ak ñoom seen.
Waaw, daganu toon.
Waaye conférence yi ren amoo dara.
Daganu toon, Pape An, waaye léegi dagan na.
Nit changé.
Boo demee ci maam Cheikh El Hadj Malick, ci bindam yu mujj yi, mu ngay indi werante yi borom xam-xam yi.
Waaw.
Gis nga, doguma la.
Waaye mu indi, waaw.
Dafa am lu ma ci fekkee. Oustaz Iran Ndaw fekkee na ma, bokk nañu bërëbu liggéeyukaay. Weer bu dee jot ñu war ko fay, mu ne déet, moom moo waroon fay télé bi, ndax bu njëkkoon noonu la woon. Nit ñi dañ daan dem nekk ay missionnaire di fay pour jàngale.
Baax na de.
Ma ne ko déet Iran, te ngaa jël xaalis bi, mu ne ma duma ko laal. Waaye defe naa léegi mu ngi laal de.
Baax na. Boobu baax na, waaye beneen bii baax na.
Ah, ñaar yëpp baax na.
Waaw.
Macha Allah.
Oustaz Taïb Socé, def naa xam nga ko.
Bu baax.
Waa ji def na ko da ngeen di fay seen conférence bi, mu ne ko waaw, mu ne ko lu tax? Mu ne ko bi ñu jàng arab dañ doon fay.
Dëgg la.
Mu ne ko fayu googa nag lañ bëgg sunu baay yi jotaat ko.
Dëgg la.
Léegi alayhi salaatu salaam daa wax ne pay gi gën ci nit ñu ko koy fay mooy fay gi ñu ko fay ci njàngami alxuraan.
Macha Allah.
Kon mën nañoo jàngale di fayu, mën nañoo conférence di fayu, waaye nag duñ waxaale.
Ah, d'accord.
Duñ waxaale damaa bëgg conférence ñaata, duñ waxaale. Yow da ngay wax ne damaa bëgg conférence, thème sàngam laa bëgg, barab sàngam laa ko bëgge, heure sàngam laa ko bëgge. Sëñ Mbàkke mi moo yor programme boobu.
Fan nga conférence woon ñu jox la 100 francs?
Waaw, ndeysaan, yàlla na ma yàlla yërëm. Quartier sàngam ndax su ma.